Salaamaaleykum chers amis téléspectateurs ak téléspectatrices yi nga xamante ni yéenay seetaan seen bi nga xamante ni moo di MPROD TV. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. Tey nag yéen a ngi fi nga xamante ni mooy Ginnaaw Raay. Ki fi woote nag muy Jibi Gueye di la série de Pikine. Ah, moo woote tey li nga xamante ni moo di Bercy Ginnaaw Raay. Tey nee naa tey fii day yomb, tey nee naa day yëngu, nañ dem.
Ay ca waay, kuy sa caatu yaay, sa loxo ca kaw. Waaw, ku nekk jël sa téléphone di TikTok, di TikTok. Kuy sa caatu yaay, sa loxo ca kaw. Waaw. Baramay, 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 xeeru raay fi ci ko. Hey, baramay, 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 xeeru raay fi ci. Waay, xeeru raay. Yow feccal ma lii, ñu xeeru raay. Xeeru raay, voilà. Ah bon? C'est comment ça? Ah bon? Bési Njaay borom bër, dam seen bési, c'est pourquoi baramay, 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 xeeru raay fecc ko. Sénégal, baramay, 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 xeeru raay fecc ko. Tey, kaay, kaay fii, yow nga feccal ma lii, ñu xeeru raay. Ma may la mooy. Yaay mooy waxati ñu ni tey gis naa ni bi téeméeri sa juróomi ma su ma sañsee xale yëpp kontaan moo bu si mer mu bëgg ma sànni xel. Ma ñëw yëgul ma ngee Abdou Karim Sarso Bamba Diop wàccala ko. Bébé Bass, Siri Pape Diouf, bébé Kolaba, Papa Diouf moo tax ku bëgg a gis nit ku baax, seetil ko Awa Bass de ko wax jógal yëngu. Jëmi Bébé Diouf, ah, ñaame ma Seynabou, ku bëgg a gis nit ku baax, waaw, seetil Fama Faye, moo xam
Waa si yaay gi nag, kii moo di sama yaay Biti. Ah, sama yaay ci yoo nekk.
Maa ngi nii rek.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu bare.
Tey Jibi Gueye wootee Bercy Ginnaaw Raay, tey nga gis waa Ginnaaw Raay ñëpp génn.
Jibi moom bu xewlee moom nii rek la mën a mel, ndax yaru na, jox na nit ñi cër, respecté nañ ñu. Wax dëgg Yàlla, bu wootee nii rek la mën a mel. Li bettu ma ci moom. Waaw, li moom bettu ma ci moom, wax dëgg Yàlla. Fu mu tey dafa sedd. Barke yonent bi.
Tey bi nga egsee ak public bi tey ni ñu wuysee Jibi Gueye, lan nga yëg?
Billaahi, ci raay fële laa toll, ci kaw ci pont bi, gis jotaay bii. Mais damaa jommi, sama dama mënu ma sax wax, barke yonent bi.
Ndeysaan.
Waaye lii jomm ko de.
Ndeysaan.
Day gën a jëm ci kanam rek. Barke yonent bi. Day gën a jëm ci kanam rek, wóor na Yàlla, mënu ma sax wax. Billaahi.
Mi ngi noonu tubaarkàlla, loolu la sama yaay wax. Acci ñu seeti keneen. Sama waa jaa ngi nii. Mbaye Aliou Diémé gànnaar par njukuli mi ci seen jigéen. Adja Fatou Seen sa yaay seen taali Demba Seen. Boo wootee nii lay mel. Ndaanaan baa ngi nii. Nee naa la kenn ci biir réew. Nee naa la tëgg kër bëri nañu waaye nañ la bàyyi xel. Barki Sëñ Bamba. Tey bisu tey ji nga woote waa Ginnaaw Raay ñëpp mu wuy si la. Ana Jibi Gueye, lan nga yëg tey?
Dama kontaan, sama xol daa sedd. Barki Serigne Bamba. Kontaan ci ñëpp, képp ku fi teew, li yombul. Barke Maam Seera Fall. Mais damay gën a liggéey rek. Ndax nag borom karaw bu ñuul ñàkkul dara. Te lii lu ne yàkkamtiwuñ ci dara. Jàng nañ ko fan ko war a jàngee. Tarbiwu nañ fan ko war a tarbiwee. Kon donc li des dañuy bàyyi ak suñu borom rek. Mais ñu ngi ci li ñu ci ruq rek di liggéey. Yàlla baax na.
Wala Yàlla di fay. Baye Fall baa ngi nii, aca.
Ana tey noo ko dundee?
Cheikh Fall, maa ngi lay nuyu, sama góor, sama càmmiñ, du nuyu waa Sénégal, du nuyu waa àdduna, du nuyu fan si sukka yi, fan si Nabou Leye yi, di bëggee ñëpp, di ziar yëpp. Waa tey Jibi Gueye dafa xewle, mu nekk suñu frère, nekk suñu xarit. Te li ma lay wax rek, kuy wàllu yaan sa dëkk dafa tëggul, te ñun ginnaaw raay la ñu am, 100% banlieue la ñu wax. Waaw, kon bu xewlee ñun dañoo war a ñëw teewal ko. Mu nekk ku baax, nekk suñu frère, nekk suñu xarit, ñu yàgg. Donc voilà, bis bi daal duñ ci silib jaaye lañ.
Ndeysaan. Mais sama rakk ba xam nga ne réew mi fi mu toll nii yaa ko téye.
Doy na waar daal.
Waaw, fi mu toll nii yow en tant que danseur Youssou Ndour ñu doon seen Bercy, ana la moo tax demoo? Parce que ñu bëri dañoo am problème boobu noonu, lu tax Nabou Leye demul Bercy? Parce que gis nañ ñi nga tojee, gis nañ ñi nga tojee Grand Théâtre, lan moo tax demoo ci Bercy bi?
Waaw, xam nga liñ naan nit fu sa wërsëg nekk rek ngay dem. Dema Bercy, c'est pas parce que bëgguñu maa yóbbu wala waruñu maa yóbbu wala matuma sama place. Dadi ñi war a dem ñoo dem, parce que ñëpp tam mënuñoo demandoo. Donc ñi war a dem ñooy dem, bu ñëwee ñu àndaat comme avant rek, liggéeyaat, liggéey la rek. Bu ma demul fii tey, suba dinaa dem feneen, mais du dara. Pa Moussa tamit suñu mag, sama frère, sama xarit, ma koy bëggee naan ko nag bés bi na mokk rumba, mu doon ku baax, ku ñàkk ki ñaan. Moom moo yor wàllu danse bi. Tey jii groupe lañ, bëri nañ torop, donc bu ñoo booloondoo ñun ñëpp groupe boo dem, il faut ñuy dem liggéey, ñuy toog fii liggéey. Gis nga ma, maa ngi nii di liggéey, donc benn la, ñoom ñu ngi liggéey fee, man maa ngi liggéey fii. Bu ñëwee ñu àndaat toj rek.
Mi ngi noonu, xàcc boo gis wërsëgu waay la. Di nuyu bu baax a baax suñu président bi muy Pape Moussa Sonko, vraiment di nit ku baax. Ah, ñoom Djily Mbaye Fall, Aïssatou Cissé, ay Dada, xale yi ña ngay sànnee ko bi Paris. Waa dëgg neexul, kontaan naa. Sama rakk ji, sa robe lan la?
Kenn xamul lii lan la.
E jëlal lii.
Dama jongo ma nag.
Aca mi ngi noonu. Jili Sekk jële mi ci mbéy. Ah, mbokkum yaayu Siteu.
Yow suma seex nga.
Barke Serigne Bamba.
Ay tëgg boole woonu.
Nee naa la tëggkat yi bëri
amal jàmm. Léegi nag damaa bëgg nag ñu jublu ci programme Ceebu jën gi
yaay seen directeur. sama waa ji tey sa seex woote.
Waaw.
Baara Mbaye xeeru raay bi teg
suñu seex bi, yow man ak yow ak Jibi Gueye.
Pour ku ko dàq fecc.
Loolu dama koy wax chaque jour.
Ndeysaan.
Dañoo fanaan ba sonn. Tey la demee nii rek, mais dund nañ ko démb. Barke Serigne Sall, yow nga nekk koo xam ne amuñ sa fay.
Ginnaaw raay di daan seen doole.
Man ni nga mel si Jibi Gueye rek moo tax seex xaw ma nu ma lay def. Barke Serigne Touba, ndax lu Jibi xewle buñ tourné dañ lay gis.
Du fi nekk sax ndax nag Yaakaar naa ne Maam Thierno nga nekk ndaw, nekk
muy sa kattan, muy sa doole, muy sa lépp. Yow boo sañoon ñun ñooy raw si aar, rawatina Jibi Gueye.
Di daan sa doole.
Ñu ngi lay ñaanal yow it li nga bëgg yaa ko xam, suñu borom defal la ko si li ngay liggéey.
Ubbi sa salon wala ubbi sa boutique, Say saak di daan sa Moo tax ma ne
Bis bi nag suñu bis la. Jibi Gueye sama xarit la, moom xaritu ñëpp la, mais man dama ci raw.
Barki Serigne Bamba.
Ndax dañoo dund lu bëri maa moom loo xam ne yow suñu seede nga. Di ko ñaanal rek li mu bëgg si carrière am moom moo ko xam. Suñu borom defal ko lu kawee njortam. Ndax borom xol bu rafet la, man mën naa ne sax du artiste. Ndax xolam bu rafet. Dañ koy ñaanal rek bonne continuation, moo xam ne bëgg yàlla na ko yàlla defal.
Kenn ku ne dem naa ci sa salon.
Moom Baye Fall la. Di xaritu ki nga xamante ne nag moo di Jibi Gueye, nangoo sonn lool ci moom. Ah, Fallou Siteu, di la ñaanal jàmm, yow tamit yàlla defal la jàmm, ndax tey gis nañu ni ngay jàppee Jibi Gueye, gis nga ni ngay sonne ci ay mbiram. Fallou, ana tey bisu tey bi bi ngay egsee tey fekk fi mbooloo mii nii, ana lan nga yëg?
Sama xol dafa sedd ndax Jibi Gueye daanaka dafa ne kenn la ci man. Fi may wax ak yow dama wàcc léegi, ma ne amul sangu, amul dara, dañuy dem si Jibi Gueye ndax moo woote. Jibi Gueye guddil na ma, bëccëgal na ma, sama xol sedd na. Tey fii laay toog ba fajar, tànk tasul ba ñëpp ñibbi du ma ñibbi, ndax Jibi Gueye moo ma ko jaral, ndax nit ku baax la, kenn gënu ko. Barke Sëñ Tuubaa.
Acca kon mi ngi noonu, Baye Fall baa ngi noonu, kon ambiance te moom moom Alaaji Ndiaye Star le pro. Ah, nee naa la kooku mooy borom Colobane. Acca nee naa la kii nag mooy borom Colobane. Nee naa la, nee naa la.
Waa ndeysaan, lii nag mënuloon ñàkk. Jéeri jeexul. Maa ne ko rumbax tugu dugu rumbax. Kay jël sa rumbax. Rumbax tugu dugu rumbax. Kay jël sa rumbax. Tafa Njaay rumbax leen ragin. Ay ku la matul nawle bëgg laa def mara. Bul ko faale sawla lu rafet romb ko nee ko. Waaw gaay mbasatal mba rek. Ay ku la yëg moo la sonal, ku la yëgul dal la noppal. Baba ku la faalewul bul ko calculer nee ko. Genre baba ku la joxul lekk joxul la naan bu mu la tee xaap e dundal waay fee xool sa xol happiness woo. Jibi Gueye liggéey mën na lu ne waaye gëm xam sa bopp mën na laa yoo. Za sugun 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 gun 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 sugun sugun gun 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 sugun. Ay sigal ma sa jaag ma jaag ma may sa joor. Yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw. Suma kuura saa. Ay yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw. Suma kuura saa. Dis-moi qu'est-ce que tu veux? Ay kero say million di ma gauche. Ci dëkk ci kër gu nice di ma gauche. Ay je m'en fous de ça. Ay je m'en fous de ça. Mame Thierno Rosakin ce ce desal. Oh my God. Ce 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 Jibi Gueye ku yëngal nga yëngal. Doxal sigal ma sa jaag ma jaag. Jibi Gueye, yàlla na yàlla defal tawfiix. Waa ginnaaw.
Waaw, mais Nabou Leye waay.
Mention spéciale.
Sama jigéen, sama xarit.
Ba nu taxawalee bis bi ba
Dégg naa la normal, maa ngi cool.
Lu waraloon sa teewaay?
Toogul.
Waaw, mais Jibi Gueye ko waral.
Taxawul.
Jibi Baye Fall la te nit ku baax.
Defar ay t-shirt yu bari jox ma.
Waaw, moo waral tey ma def sama dérangement ak sama déplacement ñëw wuyu si ko. Dëgg du neex.
Yow kenn du yow, da ngaa gën.
Fu may dem.
Non mais kenn du yow, Yaa ngi toj àdduna mais yu bëri.
Am na jàmm looy waaj.
Kon tiis.
Dañoo war a liggéey de, xam nga loolu.
Lu neex.
Taalibe Serigne Babacar Sy Malick bëgg rek dara
Waaw, kon baax na.
Foo ko teg mu toog.
maan aram loo yàlla na yàlla defal jàmm.
Jeex na.
Sénégal yëpp xam nañ ne sama doom la, di sama rek, di sama xarit, nga xamante ne ndaanaan la ci li muy def, mën a fecc ci loolu nag. Barke Sëñ Bamba, maa ngi leen ko présenté waa Sénégal. Ki mooy Jibi Diop, na ngeen ko bàyyi xel. Jibi, ci loo nekk? Waaw, yaa ngi ci jàmm? Maa ngi sant bu wér. Tey Jibi Gueye woote.
Waaw, tey damaa kontaan ci bis sama xol daa seere ba mënu maa wax. Bilaa walaay, te Jibi Gueye dafa nekk koo xamante ne ku ñàkk i ñaan la, nekk sama papa, yow ngay sama papa, ngeen tàggat ma ba amaana tey jii day fekk fi nga xamante ne amul woon dara, ngeen def ma dara, mais kon maa kontaan trop ci bis bi. Nga ñaanal jàmm ko defal.
Yaakaar naa tey fii dina wàcc.
Ah, Tey fii day nooy, du ne benn gone tëbal, waaye ku jooy di nga tëb.
tey fii dina wàcc. Moom nag ku ko xam xam ko ak Jibi Gueye, ko xam xam ko ak waa groupe Thiat, mu nekk seen jigéen, nga nekk nit ku baax. Yaakaar naa ne Jibi Gueye bu teewee sa teewaay, yaakaar naa ne jaar na yoon. Barke Sëñ Bamba, tey bisu Jibi Gueye tey leen nga yëg?
Xanaa kontaan rek ci bis bi. Xam nga Jibi Gueye dafa nekk ko doomu ginnaaw raay, nit koo xamante ne ku baax la, ñàkk ki ñaan, oyof, am yëg ci doomu aadama baax. Kon bisam bi bu ñu woowee ñun dañuy mën a ñëw teewee ko, ndax lépp Jibi ko waral, ndax xol xol rek la yàlla di fay, te lii firndeel na ko. Te ñun duñ ay doomu ginnaaw raay lañu, ñu ngi ci ginnaawam ba géej gi fer, fu mu woo dañ koy wuyu. Dëgg neexul wax kay.
Mais maa moo da ngaa def, mais da ngaa def.
Lii da laa def.
Ay ba tey sama nijaay ji baax.
Sañse ci kaw ba ci suuf, jëlal ma lii rek, jëlal ma lii, jëlal ma lii. Waaye dara sama rakk ji baa xam nga ne da ngaa def.
Ah, def naa ni dama ko oyofal rek.
Mais ci loo ne?
Maa ngi nii, néew ma si dara.
Sa jongo baa xeeboo ko?
Non, xeeb ma ko de.
Maman, tey Jibi Gueye woote bis bu toll nii, nga gis waa ginnaaw raay génn, waa Pikine génn, ana tey lan nga yëg ci bis bi en tant que ñi nga xamante ne ci staffam nga bokk?
Damaa bég, kontaan. Bu ma gisee nit ñi, bu ma gisee fii ni mel, damaa kontaan parce que lii yombul, yombul. Mënu maa wax nag, sama xol a fees. Lii dafa raar, wóor na Yàlla.
Tey ma la doon laaj kan mooy Jibi Gueye, loo may wax?
Jibi Gueye mooy nit ku baax, ah, tabe, bëgg ñëpp, yemale ñëpp tamit. Moo tax bu wootee faaw mu mel nii. Ñun nag ñu ñëw dooleel ko si bés.
Loolu neex na. Mais maman, sa jongo ma lan la? Sa jongo ma lan la, Mariam?
Dara, xeeb ko rek.
Tey Jibi Gueye woote nga def lii ñëw.
Waaye gis nga di ko jàppale rek, Jibi Gueye dafa nekk nit ku baax, dëkk ginnaaw raay, bëgg ñëpp, yëg ñëpp, lu xew mu boole ñu si. Ñun ñi moom fàttewuñu. Jàmm rek dañ koy ñaanal ak salaam.
Tey ma doon laaj kan mooy Jibi Gueye, loolu man lan nga may wax? Tey ma doon laaj kan mooy Jibi Gueye, lan nga may wax?
Kan mooy Jibi Gueye? Nit ku amusé, bëgg ñëpp, fonk ñëpp. Jibi Gueye xàmmewul xale, xàmmewul mag, xàmmewul ndaw, ñëpp la yemale. Waaw, te borom baax la daal.
Maa gëm ne tey wàccee ngeen Pikine.
Ah?
Tey wàccee ngeen Pikine tey.
Waaw, tey moom wàccee nañ Pikine moom, ndax Jibi Gueye moom bu wootee Pikine, Pikine day wàcc.
Mbokkum yaay si daal boobu, ah, borom Sweden. Amee tey Jibi Gueye tuddee la bisam, nga ñëw wuy si ko, jóge ba Suède egg si ndax bis bi li ba jàmm la.
Cheikh Naar, fay naa la, nuyu naa la.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Ci loo nekk? Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Maa ngi lay béggee sama xarit bi.
Tuddee la bis bi.
Léegi. Waaw, ñu ñëw rek.
Ndeysaan.
Def ndax xam nga Jibi dafa baax. Mu nekk nit ku baax nag, wax dëgg Yàlla. Ma yàgg a tooy bëgg a fekkee bisam te Yàlla mënu ma cee boole, far Yàlla def nag ma ñëw mu boole ma ci ñim ko tuddee, dama koy wuy se ba mu neex rek. Dëgg neexul.
Yow yaa ma njëkk yóbbu Kaolack, man ak Jami Gueye. Ana lan ngay wax Jami Medoune Diouf?
Waa Jami Medoune Diouf, maa ngi koy nuyu di bég ci moom. Sama xarit bi.
Sa jigéen.
Guèye Ñambe, Guèye Ñambe ak Maar Xaasim ak Seynabou.
Sabar gi moo tax mu dagg bi ñëw.
Ca yow da ngaa baax. Yéen ñaar ngeen ànd wuy sama Kaolack te
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Sama rakk la.
Tey laa koy gën a firndeel Yàlla na.
Nee naa la kuy tëggaani rek, kuy wàlli yaani rek sa dëgg tëggul. Man boo dee seet ci aar bi ku ma bokkal, su ma jàllee Jibi Gueye kii laa bokkal. Man ak moom ñoo bokk yaay, muy Badou Thiam, di doomu Pikine, di doomu Daaru, ku ko xam-xam ne ndaanaan la, mën a tëgg lool nag, na ko waa Sénégal bàyyi xel. Badou, ci loone?
Cheikh, maa ngi si jàmm, maa ngi lay fay. Yow suma mag nga, suma xarit nga, ndax yow nag li nu bokk mënuñu ko séddoo, ndax nag dëgg du neex, du dëgg du neex. Yow Salimata Gueye la ñuy jooy te noppeegul, te ku ne xam na ne Salimata ak Jibi ak Ndeye Diaw lu nu bokk, dëgg du neex. Yow daal yaa fi ne, jàmm si yow.
Tey Jibi Gueye sa xarit sa seex woote, nga ñëw wuy si ko.
Waaw, gis nga nu mu demee, barke Yàlla, ndax Jibi daa baax. Jibi Baye Fall la, moom Baye Fall la. Jibi Gueye moom ku ko xam xam ne Jibi Baye Fall la. Kon bu xewlee dañuy bàyyi lépp ñëwal dooleel ko. Waaw, dëgg du neex, yaa ma gën a xam.
Ana nga wax sa jigéen bi Jami Gueye, moom moo ma yónni tey.
Ah.
Ana lan ngay wax sa jigéen bi Jami Gueye, ndax moo ma yónni tey?
Ah, Jami nag suma xarit la, suma seex la, ndax Jami yaakaar naa ne maak moom bi ñuy am 5 ans ba jusqu'à présent musul ñaaw. Moom mooy sama seex ci jigéen ñi, barki Serigne Babacar Sy. Waxuma ko pour lu ko neex, mais moom bu déggee la dina xam ne Jami maa ngi sa kaw, dëgg du neex. Aca Jami.
Ma ñëw, ma ñëw. Jërëjëf, jërëjëf gars yi.
Sénégal yëpp xam nañu ko, kenn du ko laajte. Yaakaar naa ni boo nee Bécaye Mbaye Jëré, yaakaar naa ne fi mu toll ni fi réew mi toll, moom mi moo ko téye. Barki sëñ Bamba, mu nekk nag Baye Fall, nekk nit ku baax. Ah, jërë mi ci mbéy saaxa yaa nga lambaay, maa ngi lay ziar.
Cheikh, maa ngi delloo ziar bu wér, di am contentement le fait que ñu daje fi, ndax yow suma rakk nga, vraiment nekk quelqu'un ci aar bi, di bay sa waar, kenn déggu la ci dara. Bon, tey nag Jibi moo xewle, sunu rakk la, mais ñun ñoo xewle. Jibi bu xewlee dafa mel ni Pagaye moo xewle, sama rakk ji. Donc moo waral ma bàyyi lépp teew muy biir si ginnaaw raay. Xam nga ne loolu mënut a yomb. Ah, Jibi bu wootee nii rek la mën a demee.
Ak taalibe rek moo am solo, te yaakaar naa ne Jibi noonu la mel, waaye yow it noonu nga mel, ndax yaakaar naa ne lu jógee ci xol ci xol lay dellu. Loolu tax tey nga ñëw ci bisam bii nii, barke Serigne Bamba.
Àdduna amul solo, ñun aar la ñuy def, day am période, lu mu yàgg-yàgg dañ koy bàyyi. Kon tey nu mu munti demee rek nañ ko rafetal, bokk ndey bokk bàyyi, te xam ne kenn ku ci ne da ngay jël sa wërsëg. Donc aar bi mettiwul, nañu booloo, ndax booloo mooy doole. Man nag Jibi, li tax ma bëgg ko, respecté ko, mooy daf maa bëgg, du def dara te waxuma, te man damaa bëgg ku ma jox sama cër. Lu muy def daf may woo na ma mag ji damaa am lii, te su ma sañoon nga teew jàpp ci. Ma ne ko dinaa ñëw, naa ci jàpp.
Ana lan ngay wax sa rakk ji Jami Gueye?
Ah.
Ana lan ngay wax sa rakk ji Jami Gueye? Lan nga ko yóbbante ay kàddu, ndax ci xale la te dafa dugg ci sëy. Ah, tey boo ko yóbbante, lan nga koy dolliwaat mu gën a góorgóorlu?
Kooku sama doom la, sama xarit la, Séeri Medoune. Li ma koy wax rek mooy na gën a góorgóorlu, ndax jàmbaar la. Na gën a góorgóorlu, téye sëyam, Yàlla defal ko jàmm, lépp lu mu bëgg sunu borom defal ko ko. Moom kenn la ci man kooku. Maa moom dañuy waxtaan ci yu bëree baree bëri. Donc ma xam ne nag jàmbaar la, ku bëgg dara la, ndax moment bi nga xam ne si la ko Medoune jël muy soxna, fekkoon na mu nekk ci alir, mais dafa nangoo daggu lépp, daan na nag day ñëw jàkkaarloog Medoune, bàyyi lépp séyal ko. Donc maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla may la njaboot bu barke ak fan wu gudd ak wér. Jami, yow xam nga, man xam naa, doxalal.
La mooy fecckat bi Sénégal yëpp di wër. Kii xale Sénégal ñoo ko bëgg, Aziz Fall. Aziz, ci loone?
Cheikh, maa ngi si jàmm.
Góoru Jami Gueye.
Waaw bilaay, sama xarit, sama yaay sax laay wax, Jami Gueye, barke yonent bi.
Mais Aziz, la moon nañ la gis la jamono ji yaa ngi toj dëkk bi.
Waaw bilaay, mais xam rek liggéey rek, ndax yéenay sunu mag. Yéen buñ dee xool si yéen rek dañuy gën a góorgóorlu. Barke Serigne Touba Mbacké, Yàlla jàmm yàgg daal, ñu ànd ak sunu mag yu baax ji. Barke yonent bi, mu yërëm ñu ndeysaan, ñu ànd ak moom si jàmm ak salaam daal.
Ndeysaan.
Yàlla baax na.
Kontaan naa.
Kole may na ma 2000. Kole may na ma 4000. Kole may na ma 6000. Kole may na ma 40 000. Facoor sa yaay. Yaay yaayu Cheikh mu ndaw. Yaay yaayu Mama Fatou. Ba nga jabee ba sa jógo. Yaa bokk ndeyum ay aya. Yóbbu la neexee yóbbu la neexee.
Xam pour lan la.
Mais Cheikh Na Fall, xam nga tey, xam nga aar bi Yàlla dafa def ni yow suñu manga, comme foog ñu ñëw def bolondre, comme yow noir nga def, bàyyi ma def bolondre bi rek.
Ku neex a ngi nii, mais Fadel, ci loo nekk?
Mais Cheikh Na Fall, maa lay nuyu di la ziar. Ngay ku baax, di sama mag, di sama xarit. Baax gën riis. Yow moom bu may wax sa mbax fii, barke sëñ Mbaam, caméra bi tëf lay def.
Ndeysaan.
Tëf, ndax yow sa xol moo rafet. Artiste yëpp, fecckat yi, man maa lay wax, man Fadel, bu fecckat yëpp meloon ni yow,
Art avancé ak man. Bu ñëpp meloon ni man ak yow. Barki Seexul Xadim, art avancé. Fecc mi avancé. Barki Serigne Touba Mbacke.
Da ngaa ñàkk ki ñaan ndax wax sa mbaaxu waaye du wàññi ci sa mbaax dara. Yow Baye Fall nga. Ku la xamul nag mooy am ci yow lu muy kii. Mais ku la xam-xam ne Baye Fall nga, barke Serigne Bamba. Nga nekk nit ku baax. Nga yàgg ak ñun nag, barke Serigne Touba. Tey Jibi Gueye wootee Bercy ginnaaw raay. Tey nga gis artistes yëpp ñëw, waa Pikine ñëpp ñëw si ko, ginnaaw raay ñëpp ñëw si ko. Tey ana lan mooy secret bi tey jii? Tey ma la doon laaj lan mooy secret bi?
Secret bi xam nga lan la? Jibi moo nekk Baye Fall. Amul dara looy xewle te wax ko te duñu la ñëwal. Jibi daa baax. Barki Serigne Bamba Mbacke. Dëkkat bu wàccee boppam la, daa baax gën riis. Kon moom bu xewlee artiste ba ñëw, gis naa fi nag ñoom Pakaay, ñoom Badou Thiam, Baba ak Basung. Basung moom daa am fu mu dem, daa dem Thiès, am benn affaire bu mu dem lijjanti, benn bagage bu ndaw rek. Waaw, man ma ñëwal ko, teewal ko. Kon maa ngi fi rek, moom mi ngi fi, maa ngi fi.
Ndeysaan.
Waaw.
Am nañ ne yaakaar ne tey di nga toj fii.
Xaaral ba ma Baara Mbay.
Maag yow koy jàkkaarloo foofu toj ñu ambiance. Pape Modou Diouf a ngi nii, sama waa ji borom Paris. Ah, sama waa ji borom Paris baax. Ah, Baye Fall bi. Ah, maa ngi lay ziar, le meilleur.
Non, c'est toi le meilleur. Naka mbégte yi?
Mais ci loo ne?
Maa ngi sant borom bi.
Tey Jibi Gueye woote lu mel nii, nga gis artistes yëpp ñëw teewal ko. Tey lan mooy secret bi daal?
Waaw, Jibi Gueye de Baye Fall la. Xam nga aar moom boo ci nekkee doon Baye Fall da ngay moom ñëpp. Am ñëpp, am xol nag, parce que aar xol la koy def. Artistes yi nañ yéenante jàmm, seqante jàmm, di demalante. Àdduna amul solo, aar la rek day jeex.
Acha.
Yow ayo juga jaay, xale baa ngi man tey ma béggal. Wax leen ayo ñu na, ayo ñëw na sama doom jaay. Lakk jama jaw xool. Ginne fara jaw ma jaw xoole sama yow bara ma ca neen ya Alaaji Seexu Gay la ni woowee sa baay. Ey kinne yaa sama kinne, kinne sama kinne, sama kinne laa. Dam ne yaa ma leen noo séeréer bi ci am gaal gaangi xale yi neen yaa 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 ma leen jógal jaay xale baa ngi man tey ma béggal. Ay waay Xadija ñëw na, xale bi ñëw na, sama doom jaa ngi. Ah, Khadija, nee naa la love you so much. Ginnaaw raay am na xale yu jongo ma dabang. Ey ah Khadija ma jàmm nga yendoo la ki jaw ma jaw xoole wala jaw ma jaw sama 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 kuy aawu juga jaayu tey jii mu neex tey ma bégg. Ey
Woo Fallou borom jàmm gën Fallou.
Lay Fall doomi ndeyu Papa Lamine, doomi ndeyu Moussa turudu sama ngari jama bor gede nanu dem Podor yimma moji baab moji giñel bana taama abi jingo teji ma dina jiin kinne mbaay ñëw na, mbaay daani ñëw na, sama doom jaaji nii. Ñëw ne ci Ami Collé aw buuru këram, tàccu leen aw buuru këram, Ami Collé aw buuru këram. Eh aca mi ci jogomaay eh wàcc leen Ami Collé awa waddu ma seer jëma yaayu Suleymaan Ami Collé Ay science mooy moo ko wax, ay science mooy lu tax mu tax nga ko baaxul. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, nga ko baaxul doxal ah chéri boy. Xoolal, xoolal, damay arrêté, doy na. Tey ñi ñëw ñëpp man lañ fekk si. Yéen bi leen di tàkk, dama koy wax chaque jour, mënuñu am 100 000 yu mat sëkk.
Dëgg la.
Jibi Gueye kaay.
Dëgg la.
Bi ñu leen di takk mënuñu am 100 000 yu mat sëkk.
Dëgg la.
Jigéen di waleen ñu. Barki Sëñ Bamba, groupe Thiat Mbalax Pire amul kenn ku ci am jabar rek sa jabar jigéen ji la. Ñii ñi ngi avancé, ñii ñi ngi tukki, ñii ñi ngi leen di gis ci yeneen affaire, waaye Ginnaaw Raay yàlla na gën a am jàmm. Te Jibi Gueye, maa la ko wax.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Fii dinaa fi def tàkkusaanu Ginnaaw Raay bu rëy.
Bu soobee suñu borom, incha Allah ñu ànd ko.
Ñu ànd ko man ak Jibi.
Waaw.
Sur lendemain Tabaski nag ren spécial ndéwénal bi gaynde la. Xale yëpp dinañ ñëw.
Incha Allah.
Merci beaucoup, ok.
Muy Baba Mbengue di l'artiste boo xamante ne nee naa la mooy le Baye Fall de la musique sénégalaise, ndax nag wax dëgg Yàlla am kenn du ko dégg ci dara lu ñàkk fayda, kenn du ko dégg ci dara loo xamante ne daray manqué la. Mu nekk nit ku baax nag, mën a way pire nag. Baba Mbengue tey ci bisu Jibi Gueye.
Mais maa ngi lay nuyu Cheikh Fall, yow ñoo bokk sëriñ, ñoo bokk wàcc la. Li ngay wax ci man yëpp ci yow la nekk. Bàyyi nga am jàmm, maa ngi lay nuyu baax.
Tey Jibi Gueye woote lu mel nii, nga gis tey waa Pikine ñëpp génn, non seulement waa Ginnaaw Raay. Ana tey Jibi nga egg ba fekk public bi, lan nga yëg?
Waaw, lii c'est normal parce que Jibi Gueye boo ko woowee ci tuur mu ñëw, boo ko woowee ci ngénte mu ñëw, boo ko woowee ci tànnibéer mu ñëw, te ñoom ñëpp Jibi moo leen di tëggal seen i programme. C'est important bu amee initiative bu def benn ci Ginnaaw Raay, ñoom ñu bàyyi seen lépp ñëw jàppale Jibi.
Mi ngi noonu, baax rek moo am solo, dëgg neexul.
Yaay bokkum ndeyum dëmb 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 dëmb. Jigéenu Matar Fall ñëw na. Yaay bokkum ndeyum Rama ñëw na. Sama jigéen ñaa ngi nii. Sama jigéen ñaa ngi nii. Dara xewagul. Nee naa dara xewagul. Dëmb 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 dëmb. Man de dégg naa la. Rocky ambiance bi ma dugg ci biir aar bi du ngeen ko gis. Rocky neex ak neex fecc ko fecc ko fecc koy neex. Rocky xanaa ma niir bay yow, xanaa ma niir bay yow, bu la neexee daas ko, yow bu la neexee daas ko, yow bu la neexee daas ko, yow bu la neexee daas ko, bu la neexee daas ko, Souleymane, bu la neexee daas ko, Souleymane gis bu la neexee daas ko. Yow yaa ngi bégal sama xol, yaa ngi bégal sama xol bi. Yow bu la neexee daas ko. Ambiance bi ma dugg ci biir aar bi du ngeen ko gis. Yéen a ko yow xanaa ma niir bay, yow xanaa ma niir bay, yow xanaa ma niir bay. Lii lay la Rocky dafa dugg yëngatu, Rocky dafa dugg yëngatu, Rocky dafa dugg yëngatu, Rocky dafa dugg yëngatu. Yaay sama jigéen Rocky, nga yàgg dégg la. Yaay bokkum ndeyum tëmbo, yaay bokkum ndeyum tëmbo, yaay bokkum ndeyum ndey saw, yaay bokkum ndeyum Rama, Rama bu Serigne Saliou, Rama bu Serigne Saliou Rama bu Serigne Saliou tëba li ma jàppale Souleymane wuy sama ndey. Radi tëba kontaan naa. Lu yàgg dëgg la. Alaaji Fallu Galas baayu mel Jili Cité ñëwal wuyu ma. Jili Cité ñëwal wuyu ma. Yaay borom jàmm gën Jili. Yaay bokkum ndeyum Fallu Galas baayu mel. Yaay bokkum ndeyum rës la boro. Yaay bokkum baangi taalibe bay kërim baangi Fallu Cité, Fallu Cité. Lay lu yàgg dëgg la. Yaa ma njëkk a may 100 000. Ba pare jox ma oto ne ma dama ci Fallu Cité ñëw na. Fallu Cité ñëw na. Ci Fallu Fallu Cité ñëw na. Fallu Cité ñëw na. Bay si taalibe Serigne Babacar Sy nanoy gaay yi Rës Pro Rës international bi yaay bokkum ndeyum Bay Bay taalibe Serigne Babacar Sy Malick Bakary dara man aram ko ma jàmbal bi da ko benn bëgguma benn xar yàlla bopp joor bay si bay bay si bay bay si bay Rës le Boro bay si bay Rës le Boro bay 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 ñëwal fii ñëwal bay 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 borom centenaire bay bay borom centenaire bay bay bokku bay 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 si Rës le Boro ana Rës nanooy gaay. Rës yegsi Rës yegsi tay bal bi Sekki jërë bi ci béy saxa yàlla la bay ma ma jaay ba ca gumbe xar yàlla bi yaay sama simo lii lépp yow la bay bali sun ma bëggee yow yaa tax waa jàmm gën sun ma bëggee yow yaa tax yaay sama doomu ndey doomu ndey yi diili si
Jibi Gueye sama gars yi su nooyee yàlla ngeen fekk déwén. Ku bëgg Serigne Babacar sa ñaari loxo. Alaaji Malick Sy ku si bëgg Serigne Babacar tàccu sa loxo. Jibi Bassirou Faye mooy sa baay. Jibi Gueye Serigne Ami Collé yaay Serigne Ami Collé. Jibi yaay bàyyi Souley mu ndaw yaay Serigne Ami Collé. Jibi Gueye yaay Serigne Ami Collé. Xaadim xaar sëqal baala xale ay sëqal baala xale Xaadim sëqal baala xale Ami Collé yaay Serigne Jibi Gueye. Sama gars yi nanooy waaye resté borom maa ngi ñëw si yéen. Ami Collé dama la yàgg a fekk ak Jibi Gueye nga tëdd ba 3 heures du matin ma ñëw jël si ko. Barki maam Cheikh Fall nga reetaan kontaan ba waxotaan bàyyi ñu dem te loolu yombul. Jibi su ma la joxee amee noo koy def? Wuy sama day kon fu sa xol neex tàccuwul sa loxo. Ami Collé yaayu su lay jàppaay waaye yaayu mama Ami Matar Fall suñu xarit bi chéri Ami Collé doo fi ñaaw. Ami su ma la joxee Jibi Gueye noo koy def? Wuy sama day ay waaye res na góor chéri Ami Collé Fallu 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 dikk na. Eh, ana Baye Mbaye, Fallu dikk na. Ana Baye Mbaye, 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 ana Baye Mbaye. Yaa bëgg Serigne Babacar Sy. Waaye jaaga Jibi Gueye, sa bis bi yaa xam li nga bëgg, Yàlla ko am. Yaa xam li nga si bëgg, Yàlla ko am. Youssou Ndour ma nga Bercy, waaye Jibi Gueye mi ngi Bercy ginnaaw raay. Waaye bu déwénee Yàlla ko yóbbu Grand Théâtre. Beneen déwén ba ñu jàll Bercy. Ku si bëgg Jibi Gueye, tàccul sa loxo na loxo yi daje, tàccu leen lii, tàccu leen lii. Hey, sigal ma sa jàjj bay si bay si. Yaa bëgg Serigne Babacar Sy. Dañu la xool ba bari na rututin moo di kat. Dañu la xool ba bari na rututin moo di kat. Bu ñu sàggan si Babacar, bu ñu sàggan si Babacar, bu ñu sàggan sama rakk yi, bu ñu sàggan si Babacar, bu ñu sàggan bay si bay si bay si taxawul affaire yi dafa xat. Bay si soo ñëwul du ma bàyyi de. Ana Jaga yaay bàyyi Moussa. Soo ñëwul du ma bàyyi bay si. Soo ñëwul du ma bàyyi bay si. Jibi Gueye, wax leen Jibi Gueye. Ay waaye Jibi, Jibi Gueye, Jibi Gueye, Jibi, affaire yi dafa xat sama gars yi. Maa ngi jégalu de silim dagg, mais Jibi, barki Seydina Mohamed, Jibi Gueye, sa bis bi fii nga ko defee te xaju fi, mais bu déwénee nga xam ne baax rek am solo. Barki Serigne Touba, yow doo artiste, yow doo artiste. Xamal tax artiste dafa am na muy mel. Jibi Gueye, ndeysaan, Jibi Gueye, Mbay si kontaan naa, taalibe Serigne Babacar bi. Jibi, yow doo artiste, yàgg naa la ko wax, dinaa la ko waxaat, ndax artiste dafa am nu muy mel, mais yoroo xol boobu. Barki Ahmadou Bamba, Baye Fall nga, Cheikh Ibra nga bëgg, moo tax sa bis nii lay mën a mel. Mbaax taxul nit, non, mbaax dafa am solo te moo la dal. Waxuma la ñiimee di nga gis ñeneen, mbokk mi am Zal, mbokk mi am di tef ak ñi si jàpp ñëpp. Yàlla sa jàmm yàgg. Man fee laa nekk si ginnaaw di jàpp gaam di fecc. Lii sax yaa tax, mais xalaatuma góor ndax man maa xewle, dama war a bàyyi nit ñi def. Yàlla jàmm yàgg ndax temps amul. Acca.
Waaye yow lii ba jàmm la. Lati jaw ma jaw xoor ak fara jaw ma jaw xoor, sama rakk jaa ngi nii nag.
Waaye Yàlla daa def ni.
Baax lool te bëgg ma, wax dëgg Yàlla. Di sonn ci Seex Naar, di sama xarit, di sama lépp ci nejaw tey ci biir si ginnaaw raay Jibi Gueye woote ko.
Nga gis ñu sax.
Waaw, ñu ñëw rek wuy si ko, jàpp ko comme d'habitude rek niñ ko daan defee, dëgg neexul.
Ndeysaan.
Di nuyu Thiat.
Ana tey loo yëg ci bisu tay bi nga gis waa ginnaaw raay wuy si ko, waa Pikine ñëpp wuy si ko?
Sama xol dafa sedd parce que ñëpp a ko wuy si. Jibi Baye Fall la, li jomb ko benn yoon. Yàlla wallaay kontaan naa trop, damaa kontaan.
Da ngaa sañse.
Boo xewlee gis fii ñëpp.
Dëgg la.
Sa baax rek am solo.
Waaw, Alaaji Cheikh Naar Fall. Mbokk mi ay Pama Dieng.
Waaw, loolu am
di sibow Jibi Gueye. Waa tey Jibi Gueye woote nga gis waa Pikine ñëpp génn, loo yëg?
Sama yëf la, moo tax bu ko Yàlla fayee xolam rek, yow xam nga li ma la wax bu baax.
Ndeysaan.
Foofu laa yem, Baye Fall la.
Baye Sall Mboup di manager Jibi Gueye, nga xamante ne ñoom tey liggéey bi li muy yanji yanji tey ñoom ñi ñoo ko liggéey. Baye Sall, bis bi nan ngeen ko waajee?
Cheikh, ñi lay bëggee di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Bis bu dara ay xol yu booloo nekk benn, ñu ànd liggéey liñ liggéey en masse. Man duma ci dara, gaay maa ngi ci ginnaaw gaay yi. Jibi neex naa liggéeyal mu mel nii parce que nit ñi bëgg nañ ko ba pare. Bu la nit ñi bëggee loo woote day neex. Juste que loolu dong lañ fi teg ak xol bu rafet, ànd ak moom sincérité ba mu toll fii mu toll.
Te yaakaar naa ne lii moom du liggéeyu benn fan, ndax boo xoolee tey mbooloo mi ni ñu génnee ak ñëpp ñëpp ni ñu ñëwee massivement, nga yaakaar ne tey ji liggéey ngeen liggéey boo am solo. Ana tey ban coono ngeen ci daj?
Non Cheikh, liggéey bi boo xoolee ba ci biir ni ñu ko war a waaje sax waajee wuñ ko noonu. Waaj ñu ko sax si durant un mois. Ñu ngi koy waaj léegi bu matee ay 25 jours, 23 jours si la yem. Mais liggéey bi boo xoolee mu dem ni ginnaaw raay Pikine, àdduna fi mu toll nii mën nañ ñoo bëgg ginnaaw raay, ñoo bëgg Jibi Gueye, moo tax affaire yi demee nii. Kon nag du dara lu dul di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a yor presse bi di si jàpp ba mu toll fii mu toll. Ñu leen bëgg bu baax.
Ndeysaan, kontaan naa Baye Sall.
Ana fan si Bassung yi?
Ah, tubaarkàlla.
Tey la tey. Tey la tey ndax am na yeneen surprise.
Kii nag Nee naa la mooy sunu aaw buuru këram.
yi ñëw.
Ndax tubaarkàlla moo nu jural sunu taaw.
Na ñëpp ànd ak dal.
Moo nu jural suñuy doom. Di séeri Jibi Gueye, di séeri Cheikh Naar, di séeri Baye Zal, di séeri ñëpp. Barke Serigne Bamba. Ah jabar, tey sa jëkkër woote nga gis waa ginnaaw raay tey ñëpp génn, xale yi ñëpp sànneeku filaale. Ana tey lan nga yëg tey si bisu tey bi?
Xanaa kontaan rek. Dama kontaan trop ndax Jibi moom lu raw lii war na koo mën a am. Barke Serigne Touba. Dafa nekk nit ku baax, bëgg nit, yëg ma man mii di jabaram. Barke Serigne Saliou. Dafa mel ni man ak moom ay doomu nijaay ak doomu bàjjan lañ. Barke Serigne Saliou. Mu teg ma ba ma xam ne teg na ma place. Barke Serigne Saliou Mbacke. Di ko ñaanal rek lépp li mu bëgg moo ko xam, Yàlla suñu borom defaral ko ko ci barke Seydina Mohamed.
Mi ngi noonu, jabaram mooy ñaan. Ah tubaarkàlla, Collé sama jabar ji jaayul, da ngaa sañse, da ngaa def. Dégg loolu, Séeri Omar Sow jongo ma bi.
Ma ñëw, ma ñëw. Ah, tey nag moom barki Serigne Bamba sama xol sedd na. Mbokkum ndeyu Cerno Cerno VIP Cerno mbokkum ndeyu Gana Gueye Cerno VIP Cerno international bi dikk na Cerno international bi waay Cerno international bi international bi dikk na international bi Assane yaay mbokkum ndeyu Thier Assane dikk na. Ma ñëw raas, ma ñëw, jërëjëf Thier, kontaan naa. Léegi kaleel ma sama Pegay Mbaye Amen Mbuub.
La ilaha illallah. Loxo ca kaw abay ma yóbbul xale bi. Na yëf yi neex na neex a neex. Bu kenn yëngal. Suñu yaay la, bu kenn yëngal. Yaay Ami Collé, kenn du fi yëngal. Réglé leen, réglé ci leen. Réglé leen, réglé ci leen. Gore ci biti gore mari jekko. Gore ci biti gore ma ne ngararel. Gore ci biti gore ma ne esatin. Gore ci biti gore ma ne doxalal ñu dem. Wuyu yi neex na.
Sénégal fecckat mag baa ngi ni.
Daa mel ni xàmmee nañ ma de. Waaw. Fi réew mi toll nii.
Am na yaakaar ne tey di nga wàcce fii.
Waaw, loolu de dëgg la moom, tey fii dina mel ni Sonko doon nga ca Mali.
Xam nga nu ñuy def, tegal foofu sa baaraam ñu ñëw ñu seetaani ba suñ ko ñëwaat.
Jërëjëf, jërëjëf. Am na yeneen surprise ndax Xaadim Temps mi ngi fi, Badou Thiam sama rakk ji, Samba Diarra Mbaye mi ngi ñëw, ah ñëpp ngi fi tey nag. Dogo dogo kontaan nañu. Ci suuf wàcc ci suuf. Mama Diagne, Mama Diagne, yàqu yaayu Mama Diagne. Waaw waaw, ci suuf, ci suuf. Ci suuf, benn nag moom bëgg na téeméeri naaga naaga baaxul. Ci suuf, wàcce ci suuf. Ma ñëw raas. Jërëjëf, jërëjëf. Léegi ana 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 Ndumbe.
Ay ay, li ba jàmm la.
Damay foo rek.
Tey sa jëkkër woote nga def nii.
Waaw, dëgg neexut. Ñëpp xam nañ ne Ayo Collé dafa leer. Sama doom day laa jàppale tey, Collé laa jàppale. Dama ko woyofal rek.
Dëgg neexul, kon oyof na. Tey Jibi Gueye woote lu mel nii, nga gis waa Pikine ñëpp génn, waa ginnaaw raay, rawatina waa ginnaaw raay ñëpp génn ñëw wuy si Jibi Gueye. Ana tey jii bis bi yow nan nga ko jàngatee?
Waaw, Jibi su wootee dañ koy wuyu si ndax daa baax, daa am fu ñu tollu daal. Suñu jëkkër la te dañoo nopp, suñu tamit dañ koo nopp.
Salaamaaleykum. Yaa booy, na nga def? Tey Jibi Gueye wootee nga ñëw wuy si ko, ana lan nga yëg tey ci bisu tay bi?
Waaw, kontaan ci rek parce que Jibi Gueye suñu Jibi Gueye la, ñun ñëpp Jibi Gueye ginnaaw raay la, te xale bu yaru la wax dëgg yàlla. Su wootee bu ñëw toog dañ ciy am fierté daal, ndax borom baax la daal, te xale bu yaru la, te ginnaaw raay lay tiitaroo, te ñun ginnaaw raay lañ am, ku bëgg ginnaaw raay rek dañ lay bëgg.
Mi ngi doon su ma la doon laaj kan mooy Jibi Gueye, loo may wax?
Mooy Jibi Gueye international.
Dégg loolu.
Addina ah kii mooy passe partout fépp. Loolu la yàlla dogal. Waaw, international.
4D la wala 5D wala 6D?
Boo ci wax rek baax na.
Ah, tey Jibi Gueye woote nga ñëw wuy si ko.
Waaw, di ko gërëm ndax man Thiam Pro mooy sama jëkkër, madame Thiam, te sama jëkkër lu mu xewle da ciy teew, moo tax ma sañ sama jekk rek ñëw teewal ko.
Acca, mi ngi noonu. Waa jànq ci loole.
Maa ngi fi.
Yow wax nañu da ngaa jongo ma.
Xaw ma ko woon.
Yow kontaan naa ci yow.
Maa la gën a.
Man dama laa nopp, est-ce que noboo waxal rek.
Bàyyi loolu waaye.
Tey Jibi Gueye woote nga ñëw wuy si ko.
Parce que dafa nekk nit ku baax. Nit ku bëgg waa ginnaaw raay dëgg te yàlla tax lépp lu muy def fii la koy defee. Xeebuñu benn yor, mais ñun tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm. Tey jii soo demee ba gis ñu féex sax moom yàlla ak moom a tax amuñu sax lu ñuy wax bilaa dañoo kontaan.
Xoolal loolu. Nee naa la ba tey pareegu ma ci xale yi de, xoolal xale yi dañoo sañse. Yi la jaar. Ah, nee naa loolu Seex Naar Sol mooma ak Amdi Pro, ah ak ki nga xamante ne moo di Jibi Gueye tubaarkàlla sama waa ji tey bisub Jibi Gueye.
Mais tey nag ñoo aye tey sax laay wax, tey bés bi ñun ñoo ko moom parce que lii suñu bés la. Te man Cheikh Fall ak Jibi Gueye ñii damaa bokk ci ñoom, te Jibi Gueye moo aye tey. Tey fii day metti, Cheikh Fall fii day metti.
Tey du yomb.
Tey loo xalaatul day am.
Aca kon bu ko defee rek ñu daal bàcc Di suma doom Mariasine May sa biige, ah di rakk ci Waly Seck tubaarkàlla, di ndaanaan bu mag nag de xale yi waaye mën a way lool nag.
benn par benn.
Waaw, damaa bëgg nag nga nuyoo ne der am loo may waa impro neel Medoune Diouf Séeri Jami Gueye neel der ma.
Frione Diallo gay naa ko daan jël Cheikh naa wulu naa la wol naa la wolu naa la waxal waxal gaaw janga ma waxal waxal gaaw ngelaw lu feex la di ñëw yow jàkkaarloo wala li ma yóbbu waaw waaw.
Ndeysaan, Sama rek ci ñaanal nañ ko bàyyi xel, ndaanaan la. Tey bisu tey bi ngeen gis tey waa groupe Thiat woote, waa Pikine ñëpp ñu wuy si leen, waa ginnaaw raay, rawatina waa ginnaaw raay. Ana tey lan nga yëg tey bi nga gis Jibi?
Non, tey nag ñu aye te ku ñëw ñun la ñëwal, waaye li ma ci gën a neex mooy bis bi dañoo ñor, daf ñoo ñor tam. Fi mu ne nii li ñu bëgg yëpp dinañ ko def, ndax lépp dinañ ko def ndax ngir fan si. Waaw, incha Allah nag tey moom dara du yomb. Li ma mën a wax amul wax, mais li ma mën a wax yëpp dama koy wax, incha Allah rabbi.
Yaakaar naa ne li gars yi seede yëpp rafet na, waaye nag nettali ci gémmiñu borom la dàqee. Tey ji bu ma la woon laaj kan mooy Jibi Gueye, ana lan nga may wax?
Waaw, di leen ziar bu baax, di wax ne Jibi Gueye ñun mën ñu sori ci moom, mais jeune la boo xamante ne nii ku bëgg yaayam la, ku ñu respecté la. Ñun ñi ay magam, jox ñu cër lool, yëg ñu lool ban xam ko. Mais nag waa ginnaaw raay la ñuy sant, ñu ngi sant, ñu ngi leen di seedeel ne daal famille bi yëpp ñu ngi jël cant gi ñuy sant di ko sant ci turu famille bi yëpp. Famille bi yëpp ñu ngi sant waa ginnaaw raay, di sant ñi nga xamante ne nii ñoo jàppale Jibi Gueye, parce que Jibi mënul dara bu ñu eggsee fii rek waa ginnaaw raay la ak ñi nga xamante ne nii staff beeg ñëpp ñi ci jàpp ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jibi nag mën ñoo wax ci moom, dañ leen di bàyyi ak Yàlla, yéen ñi nga xamante ne yéen a ànd ak moom ak ñëpp ñi nga xamante ne nii yaa ngi ciy jàpp rek, ñu ngi lay bàyyi ak Yàlla. Di gëm Yàlla nag, gis nañ lépp, yëg nañ lépp. Yal na Yàlla jàppale leen ci liñ bëgg ñun ñëpp ñi nga xamante ne nii ñu ngi jàppale Jibi Gueye te ñëpp famille yëg nañ leen. Ñu ngi leen di bàyyi ak Yàlla, ñu ngi bàyyi ak affaire yi fi ñu bëgg mu egg, ñi nga xamante ne ñu ngi ciy jàpp fi ñu bëgg mu egg, yal na ko Yàlla eggal. Mën ñoo wax nag.
Dañ ñoo forcé affaire yi rek, mais